Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la avant, pendant et après dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Ma waral tey ñëw fi nga xam te mooy Géejawaay, seet si un grand champion di ndaanaan, ndax nee naa la doomi mbër jàngi la mbëre, yàgg-yàgg des na la ñam. Tey ki ñu seet si mooy Thiat Daouda Fall. Ñu gis démb mu génn ci journée bu am solo diggante mag Guine bu Yoff ci arène nationale. Moom lañ seet si, waxtaan ak moom combat bi naka la ko entamé ba am ci ndam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu jóg ci waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay bëggee di la siyaar.
Waaw, maa lay delloo bëggee bu baax a baax Thier, di nuyu waa axlu làmb bu baax a baax, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa Fuuta, waa Guinée, waa Casamance yëpp. Maa lay di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama waa écurie, di nuyu kilifa yi nekk biir Guédiawaye yëpp, di ñaanal mbër yi am combat biir Guédiawaye, Yàlla na leen borom bi may ndam. Ñi si amagul combat, Yàlla na leen Yàlla may combat, may leen ndam. Di nuyu sama waa fans club bu baax a baax a baax a baax.
Thiat Daouda Fall, kan mooy Thiat Daouda Fall? Bu ñu ko dee présenté à travers li Sénégal yi nga xamante ne bi xamuñu ko.
Waaw, Thiat Daouda Fall benn mbër bu ndaw la. Waaw, nekk ci laamu ji di bay waaram, bëgg marqué empreinte am comme ni ko ay moroomam ak ay magam defee.
Thiat def nga ñaata combat?
Thiat def na 9 combats.
9 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
7 victoires, 2 défaites.
7 victoires, 2 défaites. Kan ak kan moo la daan?
Man Bébé Balla moo ma daan sama premier combat. Waaw, Kaw Gourdin moo ma daan sama septième combat.
Septième combat. Ñaari défaites yooyu loo ci jàng?
Waaw, ñaari défaites yooyu bis nekk jàng naa ci lu bari. Jàngal na ma dal tey, respecter sa adversaire, fonkaat nit ñi, yokkaat entraînement, waaw, gën a mature quoi.
Gën a mature. Ñu gis cette victoire su ma juumalee, kan ak kan la?
Waaw, doomu Yoff laa daan, Mengu Mboro, Socé Mané, Yankaaw, Albarka Kéré, Youssou Ndour ak Gine bu Yoff.
Thiat ci biir làmb, lan moo ko gën a poussé ci biir làmb? Dafa judd fekk ngemb la ci kër gi moo tax mu topp làmb, wala dafa nekkoon ambition à 100%?
Non, Thiat daa nekk xale rek bëgg làmb, waaw.
Mais da nga judd fekk sa papa di bëre, fekk tamit sa mag di bëre muy les deux.
Waaw, juddu naa fekk grand bi di bëre, ay mbër tàggat ma, sam papa nekkoon mbër. Waaw, loolu deret ji di daw sama yaram, waaw.
Làmb métti na wala méttiwul?
Waaw, métti na, méttiwul. Méttiwul ci boo ko bëggee, gëm ko, def ko sa métier. Waaw, dina xaw a oyof daal.
Ñu gis nga jël Guine bu Yoff, nga jóge ci combat sa diggante ak Youssou Ndour bu lébu gi, nga jékki-jékki jël ki nga xam ne mooy Guine bu Yoff. Coow li bari, ñu bëri ñu ne est-ce que war nga jël Guine bu Yoff, ndax Guine am ci lu mu jóge, dugg tamit sa écurie am lu ko fa metti, encore nga di ko jël, ndax nekkul danger si yow? Bi nga ko jëlee noo ko waajee?
Non, nekkul danger si man de, juste que ni ba ma koy jël jàpp naa làmb moo ñu boole ba pare, ma manqué woon adversaire, ñu dox sama combat ak ñu ak mbër yu ne ñu bañ, moom Yàlla dogal mu nangu ko, mu nekk opportunité ñu saisir ko ba pare ñu gëm ni dañ koy daan, parce que yi ko daanoon daa ne ci biir école ba, ñu defaat ko si ñun.
Kon clé bi, caabi yi ko daa nekkoon ci école
Daa nekkoon ci école bi, ñu defaat ko si ñun. Waaw, mënuñu ko woon bañ daan.
Bi nga ko jëlee noo ko doon wàccee, wàccaay bi, entraînement bi métti woon na wala métti?
Métti woon na trop trop sax. Waaw, méttiwul nànk sax.
Ci ban anam la métti?
Ci lépp, côté physique bi métti woon na, contact bi métti woon na, musculation bi métti woon na, boxe bi métti woon na. Wax dëgg Yàlla amul bu ci yomb.
Waaw. Adversaire bi moo toll woon loolu, wala bis bi moo toll woon, wala carrière Thiat moo waral loolu mu métti?
Bés bi toll woon na noonu, adversaire bi toll woon na noonu, mais wax dëgg Yàlla ñu dañuy entraîner pour saison bi, entraîner pour suñu carrière, waaw.
Ñu gis arbitre ne prip génn sa diggante ak moom, ñu bëri jàpp ne Thiat day taxaw xaar Guine wala boog day arrière, ñu gis nga dox ci kawam. La moo la may fit ba tax nga dox ci kaw Guine bu Yoff?
Waaw, mooy li ma wax rek, entraîné wuñ pour moom quoi. Waaw, di ko encouragé bu baax, di ko wax làmb ci kanamam, di ko ñaanal buy bëree ak ku dëkk, bu amee combat ak ku dëkkul Géejawaay te du sama mbokk, Yàlla na ko borom bi may ndam. Waaw, arbitre sifflé, parce que ñun liggéey nañ li nga xamante ni amaana bu dul moom sax buñ ko puusoon andi keneen, noonu laay bëree ci kawam.
Waaw. Dañuy gis Thiat ci biir combat arbitre sifflé day impose adversaire am, lan la?
Waaw, non, daan la ñuy jàngal moo tax daan.
Daan leen jàngal. Mais tamit est-ce que tamit des fois boo ko nekkul ni adversaire yi yëpp rek nga war a ërtal dox seen kaw?
Daa déggoo ma xanaa daan nu ñuy jàppee nit daan ko, loolu la ñuy jàngal. Waaw.
Ñu gis ngay tenter action, mais da nga ko forcer ni ko force action bi laa lay daanee, mooy yóotu bi nga yóotu tànk bi te yóotu bi sori bi, est-ce que amul woon danger pour nga mën see perte?
Non, yóotu bi sorewul de, parce que dama mel ni ku koy fàq pour mu sigi, ma am ndigg bi. Man ba ma amee ndigg, man maa xool fu ma neex ma yóbbu ko fa, parce que colonne vertébrale bi moom laa bloqué. Suñ papa, suñ lépp, muy Père Diaw, moo doon xamal loolu noonu.
Bi nga jàppante ak moom, sentir nga fa doole à 100 % wala li nga doon sóor?
Non, man franchement nag, dëgg moo neex Yàlla, mais sama adversaire lu mu liggéey moom sama yoon neewu ci quoi. Man damay ñëw li ma entraîné ak li ma andi ma ñëw def ko. Waaw, lu ma Yàlla may ma jël.
Bi nga daanee gin, automatiquement la moo njëkk a nekk sa xel?
La moo njëkk nekk sama xel?
Loo njëkk a xalaat?
Ah, xanaa xëy suba yóbbu sama papa, suma lépp, Daouda Fall 2, Yàlla may ko ndam, ñu xëyaat nekkaat ci entraînement yi. Loolu kese nekk sama bopp bi, du leneen.
Daan gin bu Yoof, nu mu def Thiat après?
Non, def lu may def lu dul comme yeneen victoire li may def rek, juste que ni bëre nañ
Mais am na victoire yi nga xamante ne bii moom dalay dàqal lu ne.
bëre nañ, daan naa ko. Waaw, maa ngi waat samay entraînement di xaar làmb.
Di xaar làmb.
Waaw, bu dee combat un mois sax ñu boole maa ku ko jar, damay dem bëre ji.
Pare nga.
Pare naa, yàgg na.
Combat bi ndax déggante nga ci sa grand frère les deux wala mu jox la clé bu nga xamante ne bii moom nga war a bëre gin bu Yoof?
Les damay dem ba mujj gi sax dama naa nga saa bu fekkee da nga tiit wax ma ko.
Da ngay sóor
Appel suba, ngoon, guddi, bëccëg, lii ngay bëre, li nga war def, li nga war def, bu mu la njëkk jàpp, bu mu la njëkk pare. Mu nekk ku respecté règlement CNG bi tamit trop, wax dëgg Yàlla.
moom les.
Waaw, parce que à chaque fois dama doon gëmloo que ni temps bi ñu la may avant muy jeex pareel. Moom temps moom moo xam, mais yow temps bi ñu la jox avant muy jeex pareel, nekk ci leneen. Moo tax démb ñu teel a pare, nekk si géew bi di échauffé wu, bàyyi ko moom mu nekk ci ay alaajam.
Nga daan rek daw rendi bi lan la?
Damaa rendi.
Rendi fëgg sa dënn.
I kon loolu fougue de jeunesse la rek, loolu fougue de jeunesse la, loolu ak làmb ñoo ànd.
Pour de jeunesse la. Loolu la mu
Waaw, mais nekkul li nga xamante ni dama ko def pour tëkku kenn, tëkkuma kenn. Amaana sama yaram moo tàngoon rek, loolu kese la.
Combat bi nga ko jëlee, école bi nga entraîné muy école du Balla Gaye, taxawaay bi sentir nga sa bopp à 100 % si ñoom wala?
À 2000 %, sentir naa sama bopp à 2000 %. Dama ne école de lutte Balla Gaye, mais Guédiawaye laa wax, parce que ñëpp ñu ngi ma doon woo, kilifa yi ne Guédiawaye yëpp di sol seen daal di dox ngir man. Wax dëgg Yàlla amu seen fay. Muy Balla Gaye numéro 2, Guy gi, Père Lirou, xam nga maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Waaw, combat bi kii na ci wax na ci.
Lac de Guiers numéro 2, Aline Sey, ñoom ñëpp amu seen fay. Yàlla na leen borom bi fay ci barke Seydina Mohamed. Lamine Faye amuñu fayam ñun.
Lamine Golo, waaw, coach bi.
Mi ngi daj si ñun lu nekk guddeeg bëccëg. Day sumeeku di entraîné ak ñun, du contact ak ñun lu metti.
Te coach
Yeah, te coach la, te yooyu yëpp moo na ko bañ fekk, moo na toog naan defal lii defal lee, mais du ko def. Day ñëw, xam nga, sumeeku ñu lii nga war a daanee ne fu la jàppee fii lii nga war a def. Moom ak suma papa, suma lépp, muy mbës, aw ma fayam. Maa ngi koy sant bu baax. Sama coach box Mor, aw ma fayam, mook rakam Mamour, maa leen sant bu baax. Sama coach tamit musculation muy père Abdallah, aw ma fayam. Teg na ma ay coono yi nga xamante ne damay dem des fois dama naa ko père yow xanaa nag maa mere dem ci guddi gi.
da nga bëgg a kii. Daf Moustapha.
Yeah, bilaahi.
Thiat daan gin bu Yoof, làmb ju tijjeeku. Léegi coow li bari na de.
Coow lu bare na comme comprendre nu ma de.
Daan nga gin bu Yoof, fi mu toll nii fan la Thiat jëm?
Man nañ ma jox Zos, na ma may chance ñu bëre.
Borom capp cappaat.
Waaw, na càpp cabaat, na ñëw ñu bëre.
Soos soosaat.
Grand, ma chance ñu bëre man ak yow.
Non, foofu teel na nag de, Ousmane.
Teelul de, na ñëw ñu bëre. Bilaahi na ñëw ñu bëre.
Sos nga wax de.
Zos na ñëw ñu bëre.
Non, Sos nag moment bi wax dëgg Yàlla de, dégg nga ko fu mu toll, Moussa Ndoye moo ko teree nelaw.
Ah, man moom moo ma tere nelaw.
Waaw, mais nag nañ xool nag, nañ wax réel li nga xam te mooy lu tegu. Moment bi Sos du la jël.
Moom kan la bëgg bëreel?
Moussa Ndoye.
Man moom laa bëgg bëreel.
Mais du la jël, boo ko dee xaar doo bëre.
Na ñëw ñu bëre. Yeah.
Mais avant Sos am na ñu nga xam te say moroom lañ te war nga mën a tracé ba pare soo ko non, man du ma wax.
Ah, bu dee am na ñoo xam te ne samay moroom te war nañ bëre. Promoteur yi ngi fi, xam nañ ñi ma war a bëreel. Bu ñu ma seesee, ku ma làmb booleel dinaa bëre ak moom.
Mais say moroom bëri na ci làmb ji.
Ku ma làmb booleel daal dinaa bëre ak moom.
Lu làmb boole di nga bëri moom.
Waaw, mais ku ma làmb booleel loolu du ma bëre ak yow.
Mais say moroom moom ñi fi nekk te làmb boole na ñoom bëri na trop.
Comme ñan?
Non, du ma wax, yow xam nga say adversaire.
Ah, kon kay wax.
Te sa booy yi toog xam nañ say adversaire. Xam nañ ñu nga war a bëri.
Laaj leen ñoom ñan laa war a bëreel.
Bi nga daanee automatiquement am na ñu nga xamante ne bi seen xel kat am na fu mu dem ci Caat ni moog Caat combat la.
Loolu laaj leen sama booyee ngi laaj leen. Laaj leen kan laa war a bëreel.
Non, yow laa laaj.
Dégg nga Zos lañ wax.
Zos, non, Zos du la jël.
Man Zos laa wax.
Zos du la jël.
Ñoom ñoom.
Waaw, Zoss na ñëw.
Les deux sax xam nga ne les deux sax du la conseil pour nga jël Zos.
Ah, lu tax?
Waaw, lu tax?
Sa yoon dafa teel foofu.
Non, teelul. Ñaata at bëriwul Zos? Ñaata at bëriwul?
Baa ko Alioune Seye 2 def moo tax nga bëgg ko ñeme.
Ah, jeex na, sama grand la. Yeah, damay jox caabi bi, loolu moom droit la.
Daa am kele bi. Mais gis naa gars yi tamit ñu ngi coow sa diggante ak Mor Kankang. Gis naa affiche yi, gis naa sa diggante ak Gin bu Yoof, gis naa sa diggante ak kan, bari na daal.
Promoteur yi ngi fi, buñ gisee sama combat ak moom jaadu na, amateur yi bëgg ko, xam nañ fi ñuy jox, fi ñuy jaar, ñoom xam nañ ko.
Avance bi doo ko delloo su ñëwee.
Dama ne ci yooyu xanaa déggoo ma, ku ma làmb booleel du taxaw ci man, mais ku ma làmb boolewul, ku ma làmb boolewul, buñ sax sonn du ma bëreeg moom.
Kooku daa am bruit de ak dégagement bi, fugg bi. Xaw ma lu mu demee noonu moom.
Ah, moo bruit.
Waaw.
Benn comprimé la woon, sama waa koñ ñoo ko naan.
Waaw. Non, mais Kankang moom wax dëgg Yàlla am na ci wàllu moom.
Te démb gis nga bruit bi ma def stade. Waaw, jeex na, sama waa koñ ñoo naan bruit bi.
Kon daal su ma la déggee fi mu toll nii kenn nga teg sa bët.
Zos na ñëw ñu bëre, na ma may sens ñu bëre.
Mais nag Caat bu ñu waxee réalité rek, Zos yàgg moom pour l'instant du combat, ndax Zos li mu def ci combat ak ñi mu bëreel, yow bëree goog ñu mel noonu te mën a ko ak moment bii ni làmb boolegul ak Zos.
Man daa mos a bëreeg sama morom, musul am.
Ñi nga bëree kon yëpp Yàlla ñoo la mag.
Ñëpp musuma bëreeg sama morom, musuma bëreeg sama morom.
Tidiane Faye na ñëw.
Ah, am na lu kii wax de.
Lu mu wax?
Dégg nga ko.
Waxal
Yaa ma gën a
Tidiane Faye na ñëw ñu bëre.
ma dégg.
jege.
Kan?
Tidiane Faye na ñëw ñu bëre.
Ah, moom na ñëw, bu ñëwee ñu bëre. Tidiane Faye bu ñëwee ñu bëre.
Ñeme nga lekk avance professeur.
Avant combat bi moom la njëkk dox nañ ko ba sonn, moom ci moom la yàqoo.
Moom Tidiane Faye.
Ma six promoteur laa la wax, bëgg nañ sama combat ak moom. Waaw, mais moom pare woon na sax pour jox ma sens, mais daa am fu mu tagee si ñoom.
Pour jox la sens.
Waaw, dafa am ay kilifa comme ni ma amee ay kilifa.
Ay kilifa.
Waaw, ay kilifaam ñoo bañ.
Kon ñi nga bëgg a bëre wala ñu lay xool.
Non, man ñi ma war a bëreel déggoo ma, du ma lim, mais promo ñaar ñooñ laay lim, jeex na.
Non, da ngaa lim. Kon li ma seen morom léegi.
Jeex na, ñaar ñooñ laay lim, jeex na.
Zos, Tidiane Faye.
Jeex na, du ma limaat keneen.
Ñu ngi teree nelaw.
Nañ ñëw ñu bëre.
Caat, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Ah, xanaa di santaat sama fans club bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant ñi fi teew ñëpp, ñoom maa daan xama ñoom.
Mais avant ngay sant, démb dañuy gis nga nekk ndaw, mobilisation bi nga xam ne gis nañ ko dem tey mu génne Géejawaay ñëw arène nationale, lan la sa diggante supporters yi ak fans club bi?
Non, jusque ni ñoo foowandoo, ñoo maagandoo, ñoo defandoo lépp ba pare, ñu jiite fans club bi def ci ay jéego yu rëy, xam nga, génn def ay pexe, xool nuñ dajalee nit ñi, ñu jëndal ñu ay ticket, jàppale ñu te Yàlla tax. Muy ñoom Pathé Cissé, Aliou Lo borom Sondrio, di sant Momo Ndiaye bu baax a baax, Malick Gakou maa ngi koy sant, waa défoncé yëpp maa ngi leen di sant, aw ma seen fay. Saliou Gueye aw ma fayam, gis naa banderole yi mu defar ak xam nga xéwalam yi muy participer. Gaucher maa ngi koy sant bu baax, borom Ndar, aw ma fayam. Di sant waa mafia aljana bi bu daaru bi yëpp, waaw, aljana bi ay ñoom sëñ Mbaye, xam nga, ñoom Mam Mori, xam nga, ñoom Ada Kara, mafia boobu yëpp, ñoom mama bu GC doo ngaaga, maa leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax. Waa Kafountine maa leen di sant, waa Buyi, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Di sant waa Fuuta, waa Liw, waa Pade, waa Thiarène, xam nga, di maa leen sant bu baax a baax. Seen dëkk wolof yëpp, Malick Thiawet maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama fils bi nag Mohamed, ah Mohamed sama fils la, sama lépp la, Mohamed Fall maa ngi koy sant bu baax. Cheikh Mbaye Onona, xam nga, di sant suñ grand, suñ lépp, muy Galassoir. Maak moom depuis combat mbapat ba léegi bàyyiwul benn yoon, te lu ne am na fi nag, maa lantaani bu ne am na fi, mais tout le temps moom day sëgg. Des fois dama koy tooñ boo xam ne man maa ko tooñ, mais day bàyyi mu sedd, aw ma fayam moom ak ñi mu jiite ñëpp. Waaw, di sant Pam nag, sama fils la, Pam Mabay. Waaw, di ko wax ni ko yaa ngi noonu rek. Waaw, la fa aw yoon la fa awul du yoon. Waaw.
Am na solo. Kon.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, bégg naa ci yow bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Bonne continuation.
Ok, merci, di kontaan ci yow si teewaay bi.
Am na solo. Tey ki ñu jël si woon mooy Ousmane Diop wala boog Thiat Daouda Fall, di ndaw di ndaanaan nekk ci biir làmb. Ñu gis démb mu bëre combat bu am solo ci diggante mag ki nga xam te mooy Guine bu Yoff, Yàlla defal ko ci ndam. Ñu ngi koy félicité, di encouragé waat bu baax ki nga xam te ne bi mooy Guine, di ko xamal ne ko làmb noonu la, defarwaat, takkaat jaaj yi, nekkaat ci li mu war a nekk. Làmba ngi ci kanamam te làmb jeexul. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu amaat retour bu baax incha Allah. Di béggawaat bu baax a baax ki nga xam te mooy promoteur bi PAB Events, macha Allah, journée bi am na solo te riis na. Ñu ngi koy kontaane, di ko ñaanal jàmm, di sant képp compte bi rek mi ñuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loo leen mënti bëgg rek, fépp fu mu mënti nekk, dañ koy jëli jox ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax su jubee suñu borom la, bu dëngee matadi doomu aadama la. Waaye maa ngi béggeewaat bu baax a baax ki nga xamante ne bii mooy Babacar ak Mbës, suma xarit bi, ak Omar. Maa leen béggee baax, di kontaan si ñoom, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, bu beneen yoon.
Wa jom dole odonge Sara mirneru gida ene nanam ja juma vange.
Sara wa jom dole godonge. Sara mbirne rokida yene nanam jajuma vange.
Sara wa jom dole odonge Sara mirneru gida ene nanam ja juma vange.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari.